Xasida, yëkkati samfaal yi ak def ay bernde ak lu waay mën a barkeloo ci bés bi rek, ñu ne ca rek di wéy ci ndigal saa su ne. Di sant bu baax waa Pambal TV, di sant suñu waajur yi ñu sàkk jur, ñu sukk jur, di sant ñëpp. Café gi dañ ca ne rek, lépp ci bés bi la, fu waay nekk rek, lépp ci liggéey bi la rek, lépp ci cant gi la, ci ndigalu sëñ bi la tamit. Mais dañu nekk ci bés boo xamante ni dafa nekk bés bu rëy, bés bu màgg, bés bu sell, bés boo xamante ni doomu aadama dootu ko fàtte ba alaa yawmi diin. Ndax la 11 bii kenn dootu ko fa, la 11 août Sëñ Muntaxa woote cant, jàngum xasida, durus xasida, yëkkati ay samfaal, di sant, def ay bernde. Ab murit loolu rek la mën a mel, ndax moom bu fa toogalee Sëñ Touba Xaadim Rasul, ñu nekk ay taalibe, dañoo war di wéy ay ndigal. Kafe gi ñoo ngi ci ak ñoom soxna Faatu, moom mi nga xam mooy yaaye daara ji, ak ñoom soxna Isa, ñoom ñi nga xam ñoom ci axlu kafe la ñu féete, ci waa soxna Isa Mbàkke, axlu Touba, axlu kafe, ñu ñëw rek ànd ak ñoom ci liggéey bi, di sant suñu yaay yi, sant borom dëkk bi, sant représentant xalif général des Mourides mooy Serigne Matar Jonn, di sant ñëpp jawriñ yi, di sant képp bépp kuréel bu fi teew, ku teew ak ku teewul, ku fekke ak ku fekkewut, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm, te di ñaan bés bi lépp loo xam ne sëñ bi mébét na ko ci rek ak li tax ñu yëkkati xase, Yàlla faagaagal ñu lépp loo xamante ne loraange àdduna bi la, waaye loraange Sénégal gi ñu nekk nii, loraange Afrique bi ñu nekk nii, di ñaanal waa bitim réew, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawseex, defal leen taysiir, ba lépp lu waay ñaan lu ne Yàlla def ko. Mas mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, àdduna bi yëpp sonal ñu, wàññi économie réew mi, wàññi lépp, léppay àdduna bi, Yàlla nañu Yàlla teggil mbas mi, ndax moom moo ko fi wàcce. Kon bu ñëwee dañuy ànd ak moom rek, waaye di ñaan, di muslu, di moytu. Masque yi ñu def nii ak gel bi, Sëñ Muntaxa dafa santaane, dafa bokk ci li nga xam ne mooy cantam ci murit, mu ne nañu bàyyi tere, di jëfe ndigal, ku ci nekk takkal sa masque, respecté mesures barrières yi, ba nga xam ne bés bi lu mu neex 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 neex, boo wéyul ci ndigal rek wàcce nga yoon. Te ab murit day wéy ci ndigal. Di sant yéen ñii taxaw tey di jël bés bi di ko tasaare ci àdduna bi yëpp, ba ñëpp xam ne waa Pambal kat ñu ngi yëngu ci lii. Te dañuy sant kat ñi fi wàcce Alxuraan ak ñi toogoon bay xalaat kër Sëñ Tuubaa di ko fa samp, dañ leen di sant bu baax, ndax lii dafa nekk loo xam ne boo xoolee xale yi toog di durus xasida, ñii di jàng Alxuraan karim, ñii di tim seeni kaamir di jàng, lu ci waay mën rek ma nga ca. Te xale yi ñaan nañ Yàlla tam ñu dem ba lii nekk seen biir xol yi sax ci, ndax dara kat boo koy bëgg day fekk mu sax sa biir xol, ndax bu ci saxee rek ngëm-ngëm day sax. Waajur yi jàppale ñu ba képp ku am sa doom rek, lii sa diine nga wan ko ko, wan ko lii mooy yoon wi. Te ñun xale yi tamit ñu gën a góorgóorlu, gën a respecté suñuy waajur yi, gën a liggéeyal suñuy waajur yi, ndax ñoo ñu indi ci àdduna. Ginnaaw Yàlla ñoom la, ginnaaw Yàlla sëriñ bi la, waaye ginnaaw Yàlla ñoom la. Suñu waajur yi bu ñu santul rek, sëriñ bi duñu sant, Yàlla duñu sant. Kon nañu respecté suñu waajur yi ak lépp lu ñu mënta nekk rek. Bu ñu leen respecté wul, joxuñu leen seeni gët, joxuñu leen seeni cër, diggee ñu dara, ndax ëllëg ñoom. Waaye soxna yi nga xam ne ñu ngi ci ay néegu sëy, dañ leen di ñaan ñuy wéy ci ndigal ba fépp foo mën a dem, ndax bés bi tey boo fi ñëwee te amoo sa ndigalu borom kër, amoo fi ngërëm, amoo fi ngërëmu sëñ bi. Waaye dañu ñaan Yàlla, Yàlla à chaque fois mu ñuy may suñu alaaji yoo xamante ni lépp ci wàllum sëñ bi la ñuy dox, te heure bu ñu leen ñaanee rek wala bu ñu leen tàggoo rek ñu bàyyi ñu ne ci yoon bi, ndax yoon bi dafa nekk yoon wu baax, yoon wu sell, yoon wu set, yoonu mbégte, comme ni ko sëñ bi waxee rek. Heure bu ñu gisante rek day mel ne ku ci nekk rek sa morom nga gis, ndax murit Yàlla sëñ Tuubaa moo def loolu ci ñun, te loolu mënuñu kaa bañ. Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla yeggale ñu ci bés bi ba lépp lu fi way mbébét, luñ fi ñaan Yàlla wàcceel ñu ko, defal ñu ci barke, defal ñu xéewal, lépp loo xam ne képp ko xam yaa ngi am loraange ci àdduna rek, Yàlla na la Yàlla saafara sa loraange tey jii. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi wàcce kàddu yi foofu ci barke Yonent bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Soxna Ngoné, am na solo, am na solo. Ñoo ngi am mbégte, contentement bu baax a baax jono woon ak yéen ci waa Axlu Café fii ci Pambal, ci journée xasida bi. Waa Pambal TV ñoo fi jaaroon. Am nañu gërëm bu baax a baax, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa nag dañ la ko laaj, waaw, dañ la koy laaj nag ci séeréer ci tënk rek. Xookaat bula xookaat, comme di woy ka seedi rek ya bu Pambal TV xaj ga journée ni wate journée ni funa ne ya journée xasida. Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, eloon digal yi an boy tum journée xasida. Boy xaj di ga Pambal nag, ga kan fi Serigne Touba en ga Pambal. Boy xaj ga waañi, xam nga, boy lak soxna ci di ga waañi bu Ahlu Café, xam nga. Bon, soxna teki yaana sax. Soxna Faati Isa. Waaw kay, soxna Faati. Boy mi gisinda rek ci xalaat fu ga journée ni ya. Na mbégte ni fu laak ga journée ni.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah barke Cheikhul Khadim. Bismillah barke Cheikhul Khadim. Bismillah barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi leen di wuyu, di leen sant, di leen nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi Sëñ Muntaxa Bachir, xalif général des mourides. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax toogam bi njëriñ rek la. Ñuy ñaanal Sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ñuy ñaanal Sëñ Mbay Maane Sarr nga xam ne moo fi toogal waa Sëñ Babacar Sarr, di jaamu Sëñ Touba, di taxankatu Sëñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal ak mbokku jullit, mbokku taalibe, ak képp koo xamante ne jaamu Yàlla la. Ñu ngi leen di ñaanal ak tawfiix. Li nga xamante ne sabab nañ ko ci bés bii, bi nga xamante ne Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal pour ñu jàng xasida, jàng alxuraan, ñaan lépp loo xamante ne mbébét nañ ko ci bés bi, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla sunu borom nangul. Sëñ Muntaxa nag daanaka lu mu fi gën a yàgg di gën a doon suñu njëriñ, ndax li nga xamante ne suñuy maam sax mosuñu koo dégg, waxuma la ci ay dund, ñu dem ba àgg fi tey. Pambal it ñu dem ba ay dayra di fi am, dëkk bu ne am na dayra. Si biir dayra yi ñu dem ba tey ji ñu toog ci naan dañuy kuréel, loolu dana gën a santaat Sëñ Touba, ndax du suñu mën-mën, du suñu pastéef, du suñu, ndax li sëñ bi mën ci ñun mënuñu ko ci sëñ bi, mënuñu ko ci suñu bopp. Sëñ bi moo ñu yëm, waaye ñun yëmuñu sëñ bi, ndax du ñu ay dara, ay ndongo rek lan. Kon bés bi am nañ ci mbégte, gis nañ te loo xamante ne ab defaru lay doon, bésub defaru la. Képp koo xamante ne agsi nga ci bés bi ak àgg nga si daara ji, ak fu waay mën a toll ci kaw suuf, si àddina, bésub defaru la. Buñ fi jógee, kenn ku ci ne war ngaa mën a soññuwaat ci sa bopp, xam ne Sëñ Tuubaa kenn la, kenn mënta maaseeg moom, kenn mënta mel ni moom. Kon la ca gën mooy ñu topp ci ay ndigalam, moytu ci ay tereem, te ñu topp ci ay ndigalam, ndax ay ndigalam moo ñuy jëmale ci Yàlla, waaye ay tereem bañ ko toppee des nañ ko liggéey ba ñu xëy faat, waaye duñ ci am dara. Te ëllëg compte Orange Money la, tëj nañ ko, mooy faggul nañu lépp. Luñ ci def mu def, mu desal ñu ko fa. Luñ ci deful, bu ñu demee ñu xam ne sëñ bi duñ fa rangul dara, ndax faggu na lépp, waaye ñun nag ñoo ko mën a liggéeyal suñu bopp. Kon buñ fi jógee war na noo doon ay dëggi-dëggi taalibi Cheikhul Khadim, ndax taalibi Cheikhul Khadim dafa bëri ay turandoo wa ak i néew ay jëmm. Ci lan mbubboo Sëriñ Touba, sol bu ñu wax Ahlu Café, wa ilaa takk say laxasaay, waaye bu ñu àggee ci xol yi dafa ñuul kuk, sëñ bi sant ko kenn. Ñun pour ñu mën a suñu ñaan yi nangu, li nga xamante ne sabab na nañ ko ci biir bés bi, li wees ak li ci kanam, li ci gën mooy na xol yi njëkk a set ba pare, ñu yéenante jàmm, ñu jëfante jàmm, ñu topp ci ay ndigalam. Sëñ Muntaxa nag mooy Seexul Xadim. Ndigal bu ñu ko joxee ci lépp lu ñu mën a ne, danga koy wàcc fee topp ci ndigal bi àgg ci bis bi. Suñu yaram lu muy naqari naqari, dañuy bëgg a daal di ànd ak moom ci bis bi, ndax bis bi tawfiix la. Macha Allah, am nañ ci mbégte. Suñu blouse yi nag ñuy sol, dañ ci am ndigal ci soxna Maam Issa Mbàkke, ki nga xam ne mooy waa Ahlu Café, daayira Ahlu Café. Ñun waa daayira Ahlu Café bu Touba Pambal lanu, daf noo jox ndigal pour ñu bennal fi café gi.
Ñu koy dundal fii comme nañ koy dundalee Touba, ña nga xam ne ñoo fa gën a jege ña nga fa di ko fa dundal ci jumaa ji ak la ko wër. Kon bu ñu demee ba ñu ne Touba Pambal, waa Ahlu Café war nañ fee liggéeyal ku tedd ki, ñu topp ci ay ndigalam. Kon duñ fi def lu dul defaru. Kon yal na Yàlla sunu borom nangu lépp, yal nañ fi jógee defaroo ba faw. Ku ci defaru it Yàlla nga gën a defaru ci barki Cheikhul Khadim. Am nañ ci mbégte lool nag, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, comme niñ ko waxee woon rek, waa Pambal TV ñoo fi ñëwoon, amoon mbégte lool di jokkoog suñu soxna yi nga xamante ne ñoo ne ci waañ bi, waaye Ahlu Café di def liggéey bu am solo, am solo, am solo. Ñoo ngi ñaan rek ñu yàgg ko di ko fi teewee, lépp li nga xamante ne moom lañ fi yéene rek suñu borom fulal ñu ko te mu doon tiyaaba ci ñi nga xamante ne seen ñàkk dem na ci bés bi tey. Xam nga seen yitte yëpp def nañ ko ci bés bi tey. Waa Pambal TV ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal. Woltaat xookaat wala xoyraat mbokk ci bula boy keñi ku ne ga kaña gari naga teka gari bu Pambal TV yaa ba teew ga bés yi wi ga journée xasida ni wi bés yi fu ne yaa Serigne Mountakha erof ndigal yi, Serigne Mountakha Mbacké xalif général ku le murid erof ndigal yi. Bon, booy teew ga bés yi nag pour que assister bés yi te macha Allah booy xotin organisation yi mi tuub na soxna Fatim, soxna Fatim bokk jëwriñ ci daayira yi. Bon, mi ki saa rek xalaat ga bés yi ak ci waral bés yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xookat woltat pulaar mi keñu ko ne gatte gare keña gare. Xanaa ka kontaan ga bési, macha Allah. En bisa fune ya bisu mbégte, bisu ka ñaan, bisu ka jàng xasida. Enda iña fune wax dëgg Yàlla be kontaan nga te bippi ñaanal ku nekk ñaan jàmm ga réew mi.
Waaw, wax dëgg lu sax.
Waa xanaa di ziar Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla ko Yàlla yàggal fi lool te ànd ak wér, di ñaan sëñ Maxtaar Joon mi nga xamante ne moo nekkal Sëñ Tuuba. Waaye di am mbégte rek ci bés bi, am mbégte lool ndax wax dëgg Yàlla moom suñu xol sedd na te macha Allah daal, macha Allah.
Soxna Fatim, man su ma gisee jigéen ñi, soxna yi toog fii yore xasida yi di durus di si jàng nii, yow maanaam daal ban mbégte nga ci am ak ban yëg-yëg la?
Ah waaw, man damay am mbégte bu baax a baax ci gis leen, macha Allah, ñu col col gu rafet gu yiw, macha Allah. Ndeysaan di ci jiital di ci ziare sama Jëwriñ soxna Mbaaco si ndiidi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, ndax ndeysaan lépp daal moom la. Waaw, lépp moom la ndeysaan. Ah, di kontaan daal, di am mbégte bu baax a baax a baax, mbégte boo xamante ne wax dëgg Yàlla mënuñoo wax lépp daal.
Gis naa ne mbégte nga àndal ba tax na mënoo wax, kon dañ lay bàyyi rek nga delluwaat ci xasida yi. Gis nañ leen, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm. Waa Pambal TV ñoo fi jaaroon tey rek doon couvrir bés bi, mais am nañ ci mbégte daal ñun franchement te di leen wax tamit lan ngeen di xaar ci Pambal TV, lan ngeen di xaar ci Pambal TV ci bés yu mel nii?
Waaw, xanaa ngeen jël lépp rek. Waaw, ngeen jël lépp. Macha Allah, di kontaan ci yéen daal. Waaw, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Taxawaay bi rafet na, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla kii bi gën a yokku rek, télé bi yokku. Waaw, yokku bu baax a baax a baax a baax. Barke Sëñ Muntaxa, jërëjëf.
Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fayal boppam.
Amiin, amiin.
Ok, jërëjëf. Aka teew ga besi wi, besi funo ni wate ya journée xasida, journée xasida ni ya Serigne Mountakha Mbacké. Xam nga erox ndigal yi booy xaj di ga kan Sëñ Touba ni en ga Pambal. Waaw, booy xaj ga waañi, xam nga booy lakin jëwriñ ci di, xam nga rek booy erox kat di gëfin, xam nga rek bu miki sawa. Waaw, ci xalaatu ya ga besi na ci waral besi ya daal wate ok tu ko me erox kat.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuh. Noo ngi julli ci yonent bi ci darajey Sëñ Tuba ak Cheikh Ibra. Maanaam li waral bés bi, danoo tënku ci ndigalu Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Li nu teree Touba moom la nu teree Touba Pambal, li nu diglee Touba moom la nu diglee Touba Pambal. Li waral bés bi nag tënk na murit yëpp, muy xasida, bésub xasida bi nga xam ne Sëñ Muntaxa da koo digle ngir ñëpp, ngir jullit yëpp, ñu ñaan ci boromam Yàlla def jàmm ci réew mi, def xéewal ci réew mi. Lii nga xam ne nit ñi ragal nañ ko di feebar ci réew mi, Yàlla na ko Sëñ Touba ak Cheikh Ibra dàkk ba mu sore, ba mu génn réew yëpp, ba ñëpp am jàmm.
Waaye nag ndigal li nga xam ne moom moo la joxe it, ñoo ngi ciy sant di ñaan mu yàgg fi te wér. Ñoo ngi koy jëfee sunu kem kartan. Jóoreñ bi nga xam ne moo fi nekk di Sëriñ Muxtar Jon, yàlla na fi yàgg te wér. Moom nag moo nu jox ndigal nu nekk waañ wi ci weer ci berndeel yi. Jóoreñ yëpp a ngi fi, jóoreñ jigéen ñaa ngi fi, jóoreñ góor ñaa ngi fi. Kii nga xam ne mooy soxna Ami Jonn di jóoreñu jóoreñ ñi ci waañ wi, mu ngi nii, mën na caa barkeel. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na, yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam. Waa sunu yaay ji, dañ leen doon laaj rek maanaam seen taxawaay ci waañ bi. Kenn ku ci nekk xam na ne naaj bi tàng na te saxaar si bëri na lool, ngeen am Pastef rek ne ci waañ bi, am nga pour berndeel gan yi. Bëggoon nañu xam daal seen taxawaay ci waañ beeg ci subaak léegi daal ci lan ngeen nekk ak lan ngeen ciy xaar.
Xanaa di sant Yàlla sëñ bi rek, di ñaan Yàlla suñu borom taxawaay bi yàgg lool. Yàlla suñu borom nga xam ne moo ñu boole sëñ Touba, ñoo ngi dellu di ko sant Yàlla suñu borom, di ko sant Yàlla suñu, di ñaan Yàlla suñu borom sëñ Mourtala yàgg fi lool te ànd, sëñ Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Ñun jigéen ñi de wax dëgg si Yàlla ñoo ci ginnaaw góor ñi rek, niñ ko góor ñi bëggee rek lañ ko fas yéene defee noonu rek, te sax si ndigal rek, fas yéene caa sax ba abadan. Yaa salaam yàggal fi jàmm yëpp, lépp luñ ci jublu ak lu mu ci namma la ne yàlla na ko ci Yàlla sëñ Touba yombalal ci daraja Rasulillah. Yàlla salaam nangoon ñu ci ñaan yëpp, may ñu at nawet ju barkeel, defal ñu sutura, defal ñu wër, ñu yàgg sax ci ndigal te ànd ak ndigal rek ba faawa rek ci daraja yonente bi. Waañu nag moom fas yéene bendal rek ba bendal jeex nag, dara deso fi, yëpp yëpp mat na, yëpp mat na. Yàlla na xewal ga yokk, yàlla na wér ga yàgg, yàlla na taxawaay bi yàgg ci daraja yonente bi. Jaageen jëf waay yéen.
Jërëjëf. Ah, comme niñ ko waxee woon sànq rek, waa Pambal TV ñoo fi jaaroon àndoon ak yéen ci bés bi, waaye dafa am ñoo xam ne nag mënuñoo wax ba pare te joxuñu leen kàddu, mooy jëwrin Ibrahima mi, foog ñu jox ko ci mu sànni si quelques kàddu rek wax ak nit ñi ak mbégte mi mu àndal tey.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Pambal TV yëpp, di nuyu itam waa Daara Touba Pambal gii nu ne ci njiitalu jëwrin sëñ Matar Jonn, moom mi fi teewal xalifa général kullu murit. Buñ ko nuyoo rek mu jottalil ñu ko ci mbooleem ñi ko war a jot ñëpp, waaye di siyaare sunu magum taalibe yi wax bu baax, ànd ak ñun waañ wi. Waañ wi nag moom ngeen ñu fekk nii, ñu di ci liggéeyal Serigne Touba, donte mënuñu it ñu jéem barkeloo ko ngir jëmmi Serigne Touba. Moom ngeen ñu fekk sunu yaay yi, sunu magum taalibe yi, ñu xayma woon ni bu ñu toggee 10 mbanda dana baax, waaye ngeen gis ni bi ñuy xëyee mbooloo mi yokk, yokk nanu manda yi, te fekk mbooloo mi di yokk ñu yokk manda yi. Kon loolu nag jëfi Serigne Touba la, noo ngi ko ciy sant bu baax, ndax lii day ndigal, te maam Seera Fall dafa waxoon ndigal ak caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi, yem ci képp mooy tax mu tijji. Te sëñ Muntaxa ni mu ñu ko santee noonu rek lañ ko fas yéene, bernde, tuub, di def astaghfirullah, julli ci yenente bi, jàng xasaayit, jàng arxuraan, fu tàkkusaan jotee fu ñu ko jullee ba noppi ñu yeeyu mbooloo mi yëpp. Loolu nag fas yéene wuñ ci mooy dara. Ñun nag, ñun nga xam ne ñun la dogal ñu féetee ci wàllu bernde bi, daan ko jëfee sunu kem kàttan ci yaatal xol yi, waaye jox gan yi bernde yi nga xam ne moom la ñu xéwaloo, duñ ci bàyyi dara, daan ko séddale te duñ ci am xajj, waaye duñ ci am seen. Fu tàkkusaan jotee it ñu jëfe ndigalu sëriñ bi. Loolu daal lañu fas yéene def, fas yéene wuñ ci yokk dara. Waaw, bu fekkee am na beneen laaj.
Waaw, ok, jërëjëf. Dañu leen doon laaj rek seen maanaam nu ngeen gisee Pambal TV, parce que comme li olof di faral di wax, kuy waliyaan daa fekk sa dëkk daa tëggu. Dañ daan am yu mel nii di jëli ay télé ci biti ñuy ñëw di ñu ko filmer. Léegi Yàlla dogal ñu am télé boo xamante ni fas yéene nañ leen taxawu ci événement bu ne nag, événement bu ne. Ñu doon laaj seen xalaat daal ci Pambal TV ak lu ngeen ciy xaar.
Waaw, Pambal TV de xanaa di ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax daa wuyoo turam, ndax loo doon jéggaani bu la fekk see loolu mënoo def lu sant. Beneen biñ ci yokkaat muy ñaanal borom, ñaanal leen yéen ñi mu nekk seen mbébét, ngeen fekk ko fu kawe seen njort, waaye mu yegg it fu kawe seen njort. Loolu Sëriñ Tuubaa am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko def ngir jëmmi bés bi.
Leneen li ci sunu bëgg-bëgg rek mooy diine ji feeñ ci bu baax, ndax loolu it ñun moo ñu ñor. Kenn ku nekk ak li la ñor kat, waaye ñun li ñu ñor muy diine ji am ci palaasam bu baax boo xam ne du ko bokk ak kenn. Waaye it jafe-jafe yi nga xam ne moo ne ci gox bi ak ci diwaan bi yëpp, saa su nekk mu di ko génnee di ko wan askan wi. Loolu daal bokkoon na ci li nga xam ne la ñuy xaar Pambal TV.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, ok, yow jàngal ci suñ liggéey, toogal ci kër gi, jàngal ci suñ liggéey, jël nañu ñu jël suba rek la rek mais par. Ah yow. Demal fële nga la princesse de
Maintenant.